Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info. Ci diwaanu Thiès kaay rek la ñuy itam nag ñëw ñeel nag benn xibaar bu nga xamante ni léegi léegi la tàbbi ci ñun ca marché central bu Thiès. Mu nekk nag bërëb bu nga xamante ni ñenn meeg njaay bi rek lañ fa daal di nemmeeku ab benn commerçant lañ fa daal di jam mu daal di faatu. Loolu nag la itam nag suñu source daal di xam ne léegi léegi loolu nag mi ngi amee ca bërëb bu nga xamante ni ñu ngi koy woowee Petersen. Ci itam nag ñi nga xamante ni dañ fay amal ay make-up ak yooyu noonu daal ak yi ci aju, nga xam ne nag yenn saa jigéen ñi bu ñu bëggee itam nag defar seen taar ca itam endroit boobee la ñuy daal di dem. Nee nag am na ci ko nga xamante ni daal dañ koo daal di faat, xamaguñu atam nag, xamaguñu itam nag turam, waaye daal nag loolee nekk na nag lu nga xamante ni tey ji suñu source daal nañu koy confirmer. Loolu nag mi ngi am daanaka rek ginnaaw tàkkusaan bi, ndax moom commerçant bi sax bu ñu sukkandikoo ci kàddu sax neen daal moom gannaaw bi mu julee tàkkusaan sax jot na jëndal ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay naataangoom jaaykat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu ci marché bi café, waxtaan ak ñoom. Waaye nag daal ci ab benn werante bu nga xamante ni nag am na digganteem ak benn waay, te kooku sax ñu jàpp ni tam nag xelam dafa xaw a dese. Ci noonu nag la ko kooku jamee paaka. Am na sax ñu ne daal jam na ko ñett jam-jam ci xibaar yuñ jot a am. Waaye daal lu ci mën am daal nag moom waa ji daal dinay ñàkk bakkanam. Laata sax itam nag ñi nga xamante ni ñoo di waa sapeur pompier ñu ngi ñëw, bi sapeur itam pompier tamit nag ñëwee itam nag ànd ak waa police, police tamit itam nag ñëw def fa liggéey bu am solo, amal la nga xamante ni moom moo di ab constat ci situation boobee ne. Waaye daal luñ ci mën a jàpp rek xam leen ni nag xibaar bi confirmé nañ ko, am na ci daal ab commerçant bu nga xamante ni daal dinañ koy faat ca marché central bu Thiès. Moom nag ab itam nee nañ saa daal mi ngi doon yëngatu nag ci mbirum njaay, waaye itam nag mbirum defaral ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di jigéen ñi seen itam nag xar kanam ba yenn saa nag itam seen taar gën a yokku. Foofee nag ñu naan marché Petersen, nga xamante ni nag foofu daal ruq la bu nga xamante ni yenn saa yi itam nag li fa jigéen di jënd ak itam jëfandikoo moo fa ëpp. Moom waa gi nag daal dinay ñàkk bakkanam, te nag itam nag suñ source bi nga xamante ni daal déggante nañu ak moom daal dinay confirmer ni que nag mbir mi am na. Waaye daal neen nag ci ab werante rek la itam nag lépp daal di tukkee ci diggante moom ak ki nga xamante ni moom moo ko daal di faat. Bi mbir mi amee nag itam xam nga yenn saa yu mel nii bu amee nga jam nit di nga bëgg a daw, waaye nag mu nekkoon itam nag ci centre wala ci bërëb bu nga xamante ni pour nga daw du yomb. Noonu daal lañ koy def nag maîtriser. Am na sax ñu nga xamante ni ci xibaar nee nañ sax bëggoon nañu itam nag defal seen bopp justice, waaye am ci nag ñu nga xamante ni ñoo ko daal di làkk ba nga xamante ni nag ñoom takk der yi ñëw nañu ngir amal lii di seenub liggéey. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Waaye daal faatu bi moom daal dinay am foofee ne ca marché central. Élément wu sapeur pompier ñëw nañu jël itam nag la nga xamante ni moo di néewam yóbbu ko foofee ne ca morgue bu l'hôpital régional bu Thiès ngir amal nag itam nag après ab autopsie bu ko enquête yi laajee. Waaye itam nag police nag itam nag lépp lu nga xamante ni jot na ci mu def liggéeyam dana ko def ni mu waree. Waaye daal ka nga xamante ni daal moom moo daal di faat moom itam nag neen sax jamono bii yoon daal dina koy teg loxo mu daal di am nag ca marché. Marché nag nekk nag bërëb bu nga xamante ni yenn saa sax ginnaaw tàkkusaan ay débat yu bëree bëri dafay daal di soulever wu, ndax itam nag kanting par kanting, place par place, ñi jàkkaarloo place, ñi dend itam nag yenn saay bu dee sax liggéey bi nag dafa xaw a taxaw tuuti, ñoom ñëppay génn toogandoo waxtaanandoo. Waaye itam sax moom mi nga xamante ni daal faat nañ ko ci xibaar yi nga xamante ni daal jot nañ ko am daal neneen sax moom mi daal daanaka rek jot naa julli tàkkusaan pare nag jëndal sax ña nga xamante ni ñoom la nekkaloon café comme itam chaque jour waxtaan bi daal di jolli. Kii itam nag la ñu lancé benn waxtaan wala itam daal am nag benn jàppante bu nga xamante ni am na ci moom ak ki nga xamante ni moo ko daal di faat. Noonu nag la kooku nee nañ jëlee sax la nga xamante ni moo di am ngànnaay daal di ko koy jam. Ci xibaar nag neen daal ñetti jam-jam la ko daal di itam nag jam kookee sax laata ña nga xamante ni ñoo di secouriste yi di ñëw, boobu fekk na mu daal di ñàkk bakkanam. Noonu itam sax nag la yuuxoo yi commencé. Xam nga dañuy naan marché nag yenn saay bërëb la bu nga xamante ni njënd ak njaay dafay fës, ak itam sax ñii dañuy jënd si, ñii dañuy jaay si. Loolu nag sax moo itam nag attiré woon attention ña nga xamante ni ñoo fa nekkoon di jënd ak a njaay. Loolu itam sax nag dem sax ba xaw a ralentir tuuti activité yi nga xamante ni nag moo fa doon am ginnaaw jéye bi nga xamante ni moo fa daal di am. Waaye daal luñ ci mën a jàpp daal nag ki nga xamante ni moo faatu dañu leen gëstul dëgg-dëgg moom mooy kan, ñaataat la am, ak itam sax dëgg-dëgg tamit lan moo andi la nga xamante ni moom moo di seen jàppante boobee ne. Daal suñu source itam nag bi nga xamante ni nag moom lañ jëlee xibaar bi, moom itam daal nee na nag loolee mi ngi am ci bërëb bu nga xamante ni yenn saa yi jigéen ñi dañ fay ñëw ngir amal seen taar, maanaam daal fi nga xamante ni dañ koy woowee Petersen. Petersen nag itam nag nekk ruq bu yaatoo yaatu boo xamante ni nag ñii dañuy jaay ay yére jigéen, Ñii itam nag di defaral jigéen ñi seen ay fuddan, ñii di make up jigéen ñi. Itam daal képp kenn nit ñoom nag am na ci fàll bu nga xamante ni fa nga féetee rek ngir itam nag daal di daal sa doole. Noonu nag la seen place yi daal di takkaloo. Itam nag peut-être nag ci itam nag situation boobu daal moom mooy dem nag ba andi rek la nga xamante ni moom moo di jàppante boobu. Man nag itam ki ma ko informé nag bi ma ko laajee nee naa ko nag nit ku wérul naka lay xëyee di liggéey ci itam nag bërëb yooyee ne, ndax bu doon sax tey jii nit koo xamante ni dafay itam nag dem ak a ñëw mën nañ ko jàppee noonu, mais koo xamante ni daal ci xibaar neen nag foofee lay daane dooleem, kon kooku est-ce que mën nañu wax ni que maanaam wér naam wérul ci koo xamante ni boo xëyee mu ngi tàggu ay mbokkam kat ne leen maa ngi dem liggéey maa ngi ñëwaat. Waaye daal luñ ci mën a jàpp daal coow moo tax ba tey jii rek mu daal di yëkkati paaka jam ka nga xamante ni moom moo di naataangoom boobu ne mu daal di fay jaaree daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag mi ngi am tey jii ci altine ji yemoo ak 21 ci weeru octobre atum 2025, diggante nag 18h daal jëm 19h fële nga xamante ni moom moo di ca marché central bu Thiès fi ngi naan Petersen, foofu la mbir mi amee. Police tamit nag def ci liggéey bu am solo, ndax xam nga police nag yenn saay bu yi amee dafay ñëw te nag déployer ay éléments surtout nag ci marché, ndax sax au début moom mbir mi xawoon naa tàng tuuti, ndax itam am na ñu nga xamante ni yenn saay bu ñu gisee lu mel nii dañuy naan kat nañ leen jox ki def loolu, ñoom itam ñi def ko ni mu def kafaatu. Waaye nag itam heureusement yu mel nii itam yenn saay bu amee dina am ay nit yoo nga xamante ni dañuy conscient, dañuy xam ni que nag fii dëkk yoon la, tax daal donte amoon na ñu nga xamante ni dañuy itam nag bëggoon gaawantalu rek ngir itam nag fajal seen bopp. Am na itam nag ñu nga xamante ni ñoo jël ki def topp ko daal di koy itam nag xaw a làkk ba itam situation bi yëpp daal di jàll, ñu soog a itam nag jubluwaat ca la nga xamante ni nag moom moo di intervention bu takk der yi war a def. Ñëw itam nag ñoom bi ñu ñëwee ñi ñu war a déglu déglu nañ leen, li ñu itam nag war a jël comme ay témoignages jël nañ ko. Enquête nag itam bu demee ba ci biir nag moom mooy daal di leeral ba xam mbir mi niñ ko waxee loolu moo daal di am wala tamit am na ay non-dits yu ci am. Waaye daal principal information bi rek moom moo daal am na ku faatu, dañ ko daal di jàmm faatu diggante 17h 18h daal jàpp 19h ca la mbir mi daal di am. Moom mi faatu nag fan la jóge ba xam ci sa dëkk yooyu yëpp daal mbokk yi xam naa fii ak suba dinañ leen ko toppal ci seen site bi di Thiès Info mbokk yi. Waaye daal information bi lenn rek moo di ca marché central bu Thiès fële nga xamante ni moom moo di ca Petersen am na kuñ fa daal di jàmpaaka mu daal di faatu. Noonee la mbir yi demee ci itam nag bërëb bu nga xamante ni ñoom jigéen ñi dañ fay amal lii di seen ay make-up ak yi ci aju mbokk yi. Xam naa ne daal lépp lu ci beesaat incha allah daan ci ñëwaat ak yéen. Ci fàttali nag itam nag marché central nag mi ngi féetee ci commune bu zone nord ci benn pàcc bi, ndax tey jii bu dee da nga itam nag passé rond point bi dem ci côté itam église, rond point église bi nga xamante ni moom mooy école seen taan, am na benn jàddukaay bu dugg noonu, foofee la ñuy wax naan lii di Petersen. Ndax marché bi ni mu configuré woo am na itam nag ay pàcc yi nga xamante ni dañoo xaw a itam nag séparé wu, ndax bu dee tey jii da nga duggee rue Sans Soleil côté boobu itam nag mi ngi féetee fële nga xamante ni moom moo di ci passage à niveau bi. Mais fi nga xamante ni daal foofee ne la jiyee bi daal di am daal moo di côté rond point église bi nga xamante ni moo nekk fi ngay jëm pour dem Thiali, mbedd boobu dugg ci ruqu marché bi daal foofee ne la jiyee bi daal di am ci source yi nga xamante ni am nañ ko. Waral daal moom waa ji fa lañ ko daal di jamee mu daal di faatu ñàkk bakkanam. Ña ko fekkee itam nag amal tiis ab nakar, ndax ñoom jàpp nañ ko daal marché bi tout le temps lañ fa xamoon det moom moo di ay jaaykat wala ay liggéeykat yoo xamante ni ñoom ñoo bokk ndey, ñoom ñoo bokk baay. Ndax itam sax am na ko jot a informé kat ne ma foofu noonu ñu nekk muy itam nag ñiy liggéey ñoom ñëpp daal am na sax souvent ay itam nag teraanga yu nga xamante ni mu ngi doon dox seen biir, bu kenn feebaree ñoom ñëpp ñu dajaloo, wala itam nag bu dee am na ko ci am nakar ñu ànd dem jaale la. Waaye tey daal itam nag nekk na lu nga xamante ni jàpp nañ ko nag peut-être mbiru seytaane la, waaye tout le temps sax amoon na ay débat yu fa daan am, kenn du mere sa morom, amoon na ay jàppante yu fa daan am, du kenn ko nga xamante ni nag yaa nga yëkkati ab ngànnaay bëgg koo jëmale ci sa morom mbokk yi. Kon daal mu ngi noonu, fii la Thiès Info tollagum ci xibaar yi, mu di ab benn waay bu nga xamante ni dañ ko daal di faat ca marché central bu Thiès, mu daal di ñàkk bakkanam gannaaw ay jam-jam yu nga xamante ni jam nañ ko ko. Am na sax ñu ne ñetti jam-jam la ko naataangoom boobu noonu daal di jam, mu jaaree fa gannaaw nag itam deret bu nga xamante ni ñàkk na ko, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam mbokk yi. Lu ci beesaat incha allahu rabbi Thiès Info dina ci xuusandi, fexeel leen xamal ki ñu faat moom mooy kan, fan la dëkk ak itam sax dëgg-dëgg ki ko faat tamit moom mooy kan, ak dëgg-dëgg daal lan moo daal di andi la nga xamante ni moom moo di seen problème boobee ne mbokk yi.
Fii la mbiri daal di toll. Incha Allahu taala, fii ak suba Thiès Info dina leen ci itam nag dollil yeneen xibaar ngir ngeen xam dëgg-dëgg mbir mi lan moo ko daal di sabab. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ànd ak ñun.